Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Defe naa kii xam ngeen ko yéen ñëpp, wala ñu ci bëri xam nañ ko. Moom la ñuy wax si Ahmed Cissé, nga xamante ni des fois day wax waxi kàccoor, wax yoo xamante ni wax yu bon, waaye nag léeg-léeg muy wax ay wax yoo xam ne waxu dëgg la. Bu leen fàtte ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, balaa ñu leen tegal vidéo bii, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn jour ku mel ni Abu Hurayra dafa ñëw ne ko: "Man de dama am ku ma jàpp ci biir màngo jullit yi, mooy butin bi nga xamante ni jullit ñi moom la ñuy am, wala trésor jullit yi. Dama ko fekk muy sàcc benn góor." Comme seytaane moom, ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee, seytaane moom mën na soppaleeku, day soppaleeku. Waaw, mu soppaleeku nekk benn góor. Bi mu nekkee benn góor, mu ñëw ci màng jullit ñi di fa sàcc. Abu Hurayra jàpp ko ne ko: "Dama lay yóbbu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam." Ba muy ñetti yoon muy excusé, ba muy ñetteel bi yoon nag, après si la ko Abu Hurayra moom mu wax ne: "Abu Hurayra, xaaral ma wax la loo xamante ni boo ko defee di nga mucc ci man, muy ayatul kursi yi." Gis nga foofu noonu li mu tegtalee noonu, loolu dëgg la. Waaye tamit loolu beneen sew-sew da cee am, mooy que ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi Abu Hurayra ñëwee, def na ko: "Kooku de wax na la dëgg tey de, waaye lu ci ëpp day wax lu dul dëgg." Kon nit ku dul wax lu dul dëgg, foofu dañ fay jàngee rek mooy que ne des fois mën nay wax dëgg. Waaw, te Yàlla dafay wax lu am solo, mu ne: "Wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu lit taqwa." Mu ne bañ a d'accord ak nit bu mu tax nga bañ a maandu. Maandu, maandu moo gën a jege ragal Yàlla. Waaw, Ahmed Cissé ay position yu bari man ànduma ci ak moom, te ñun duñ ci ànd ak moom, waaye dafa am yoo xamante ni da ciy wax dëgg. Léegi nañ ko déglu ba pare, suñu paree ñu ñëw ñu def ci ay jàngat.
Kon képp kuy tiijaan te muy dëgg ci yow, xajoowoo ak Oustaz Omar Sall, xoolal sa bopp, da nga feebar. Ba képp ku wax ci moom sax nga ne kii noonu la, yow da ngaa feebar, tu es malade. Sa tarixa bii nga jàpp, muy murit, muy tijaan, muy laayeen, muy xaadir, amalu la njëriñ. Tu es malade. Da ngay bëgg dëgg, bañ fen. Ci ku dëgg gi wàcc, àndal ak moom. Waa tijaan yi ñooy ñan Sénégal ba ko ne lii la Yàlla jàngale yonantu, ñu ne la dañ lay jàpp. Fan ngeen toj? Jaay doole rekk ak mën a tooñ. Seen tijaan yaa ngi, bu dee dëgg la ay jullit ngeen, ñu ngi rey ay jullit Gaza. Ndax jënd ngeen benn mboq yónnee ko Gaza pour julliti lekk? Procureur de la République, bàyyil Omar Sall mu dem. Yéen ñi nekk ci ron di ruumandaat, bàyyi leen Omar Sall mu dem. Yéen a ko tooñ, deful dara, waxul dara, la mu wax wax naa ko. Yéen it moom ngeen wax. Ibaadu yi nag, guerre bi faaw ngeen safal. Gis nga, bu ngeen nooyalee ba jàpp Omar Sall, ci Ahmed loo leen jëm. Su boobaa nag du ngeen am jàmm, dañ leen di fekk fi ngeen toog, ndax sénégalais tooñkat la. Sénégalais tooñkat la de. Sénégalais dafa mën a tooñ. Def leen bloc, dajale am xaalis di jënd. Sénégal juge day jaay, da ngay jënd juge na ko lii laa bëgg, mu defal la ko. Ngeen bokk ci influenceurs yi di def seen def, bàyyi leen courant mag yi di leen saaga. Léegi tey nit ñi ñëw, gis nga nit ñi tarixa yi gëmatuñ ko bu baax de. Gars yi gëmatuñ tarixa noonu de, xam ne yu ci bëri ay fen la ak ay duul rek. Oustaz Omar Sall fu mu yaroo du leew na nekk, bàyyam ak yaayam duñ tijaan, bàyyiwul tarixa bi. Ah, loolu la bëgg. Doomam du nekk tijaan, keneen ak keneen bàyyiwul yoonu murit, ñëwul nekk ibaadu. Man suma rak mu bokkal ndey bàyyi du tijaan, ibaadu la. Loolu la bëgg. Te du ma ko mos a wax mu jël tarixa tijaan, ndax njub gi tarixa di def ci nit mu ci moom. Du fen, du njaal, du jëw, dana julli, day taal otoom Amérique dem julli ji ñëwaat. Kooku lu muy doyee tarixa tijaan? Bëggul, soxlawu ko, du ko jël. Mais di discriminer ci biir l'islam taxut a jóg yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Ay jullit dajaloo ne porte plainte jullit, juge ba jullit la, ñu tëj ko ci jàngale yonantu, c'est une honte. Mooy man jullit la, ma ne man tijaan la. Yow juge bi, yow procureur bi, jullit nga, président de la République.
Jullit la, ministre de l'Intérieur jullit la, ministre de la Justice jullit la. Ñu ne Oumar Sall la ñu jàpp, dañu bugg yéen dañ koy porte bi, dañu bugg ngeen jàppal ñu ko, tëjal ñu ko ci kaso gi en tant que jullit. Lan la def? Daf ne Alquran amul aaya mais Baqara ba mi ne jinati wan naasi, aaya bu wax ne bu àjjuma jotee ca ngoon dajaloo leen di wax Allah la la, loolu amul. Te wax dëgg Yàlla nag amul. Léegi ñu ne ah ok, yéen li ngeen bëgg, ñun dineen doon naafeq, weddi Yàlla, weddi yonantu, weddi ki jàngale waxi Yàlla ak yonantu ci dëgg, tëj ko, jaay ko doole. Li ngeen def Omar Sall gàcce la, neexut Seexu Tijaani. Bu fi Sëñ Bamba nekkoon du am. Baay Ñas fekkoon na fi ñuy contre tarixa Tijaan directement di tudd Seexu Tijaani. Kii tuddut Seexu Tijaan, tuddut tarixa bi, tuddut wasifa, tuddut xadara. Yéen ngeen ne ñun la wax rek, jaay ko doole, tëj. Wallaay bu sëñ Mbay Si Mansour génnoon ne Omar Sall yoon wi mu nekk baaxut, xeeféer la, bokkul ci lislaam bi, su dee safara la jëm, ñu ne est-ce que si Malick lu mu wax dëgg la. Kenn du ko yónni citation, kenn du ko convoqué, kenn du ko tëj. Te day tudd Omar Sall jaar ci digg bi, dara du xew. Indemnité boobu nit am ci kaw nit mooy injustice. Loolu di masawu Oustaz Omar Sall, di bokk ak moom naqar bi comme jullit, di ñaawlu jaay doole bi, di ko ñaawlu bu baax a baax a baax a baax a baax. Képp ku ko def rek, xamal ne def nga lu bon. Képp ku ci ànd, ànd nga ci lu bon.
Ko jullit yi, yal na Yàlla sàmm Oustaz Omar Sall. Oustaz Omar Sall, ñaata ci ay ndaw, wax leen seen diggante ak seen borom, ñoo gis Alquran ak sunna ci loxo? Ñaata ci ay ndaw ñoo jublu woon ay
Waaw mbokk yi, def naa ñun ñoo ko dégloondoo noonu, mu nekk lu am solo. Leen dong lañ koy jubbante ci Ahmed Cissé, mooy li mu wax ne njub bi tarixa di def, loolu la Oustaz Omar Sall wala Ibaadu loolu lay def ci nit. Tarixa moom mënta def ci nit njub moom, déedéet. Wallahi alazim, tarixa boo ko toppee, ku nekk sufiyanke dëggantaan da ngeen sànku, ndax tasawuf amul lu baax. Lislaam moo am lu baax, waaye tasawuf amul lu baax. Ñoom nag lépp lu ñuy jël naan lii lu baax la, tasawuf moo ko def, loolu ci lislaam la. Ay li ñuy wax naan dëddu àdduna mooy zuhdu, loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal na ko. Li ñuy wax naan tasawuf mooy tarbiyatu nafs, loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko. Li ñuy wax naan tasawuf moom mooy ihsaan, loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko, te saxaaba yi dund nañ ko. Te Yàlla royloo wu ñu waa tasawuf, Yàlla ñum ñu royloo mooy saxaaba yi. Mu ne fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Boo leen gëmee comme ni saxaaba yi gëmee woon, tegu ngeen ci yoon yi, jub ngeen. Te ñun jub la ñuy ñaan Yàlla, moom la ñu soxla. Yàlla tegtal nañu yoon bi, moo ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, am ngeen roykaay bu rafet ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, liman kaana yarjullaha wal yawmal axir. Kon jeex na tàkk. Tasawuf bokkul ci lislaam, bokkul ci lislaam. Xam ngeen ne Ahmed Cissé li mu leen wax dëgg la. Jaay doole ngeen fi bëgg a nekkee, waaye seen sëriñ si, Sëñ Muntaxa, fan yi lan la fi nekk di def? Di jaay doole nit ñi Tuuba, ñu leen di dóor, di leen damm, façon lu nekk ñu leen koy toroxal. Léegi après, ndax état bi daf cee wax dara? Ndax dafa mujj fenn? Ndax dafa am ñu dem porter ko plainte? Parce que xam nañ ne du mujj fenn. Bàyyi leen seen caaxaan yi. Yéen tiijaan yi nag, yéen a ci gën a raw nag. Yéen ngeen xamante ni yéen seen tarixa bi yëpp dafa fenal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ma kenn wax ne waxeel wax bu rafet, lii dëgg la. Ñoom ñoo dàq fenal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñoom tiijaan yi, seen tarixa bi yëpp ci fen lañ ko fondé. Ba pare léegi après ñu bëgg a ñëw fii di bëgg sonal nit ñi, di fenal Yàlla, fenal Yonent bi, fenal diine, façon fen gu nekk ngeen fen ko. Ba pare léegi après ngeen ne yéen kenn du leen dénoncer. Yéen yéenay ñan? Ngeen wax waxu ay porter plainte. Gis nga li Yàlla subhaanahu wa taala di wax rek: wa in yatawallaw yastabdil qawman gayrakum summa laa yakunu amsaalakum. Gis nga ku mel ni Oustaz Omar Sall wala keneen ku taxawoon ci woote bi, jékki-jékki bàyyi ko wala nekkatu fi, Yàlla nee na ma wutaat ñeneen ñoo xamante ne ñoo leen gën a taxaw. Ba pare nag duñu après sax nit ñi dañ leen di fàtte. Gis nga boo nekkee ci daaw bi nii di woote di jëmale ci yoonu Yàlla, nga foog ne yow la, yow la, yow la, ba jékki-jékki naagu, wala sax nga jékki-jékki bàyyi ko, wala nga toxu, wala nga dem def leneen. Yàlla nee na ñeneen laay indi ñoo xamante ne buñ ñëwee yow dañ lay fàtte sax.
Yow mi fi jaaroon dañ lay fàtte, parce que lan la? Yàlla dafay indi ñeneen ñoo xamante ñoo la gën a taxaw, ñoo la gën a pare. Kon nag woote jëmale ci yoonu Yàlla wala alxuraan ak sunna, bërigo la boo xamante dafa tegu ci mbartal boo xamante ni day dem. Waaw, comme ni ko Oustaz Omar Sall waxee woon, lii moom sunna moom otoraay la bu tegu ci raay, dara mënu koo téye, te ku taxaw ci kanamam mu jaar sa kaw. Waaw, bàyyi leen seen bidaa yi, dem topp Yàlla ak yonentam, moom moo gën tarixa boo xamante ne amul tegtal, amul borom xam-xam. Te bu njëkk da ngeen doon wax naan martaba Cheikh Tidiane nangam nangam, wala salaatul fatiha, wala martaba sëñ Babacar kaza wa kaza. Yooyu yëpp ay naxay la, yooyu yëpp dara du ci dëgg. Waaw, li ngeen yaakaar moom mooy Macky Sall, wala ngeen yaakaar juge yeeg yu demee noonu. Même seen gàmmu yi sax Macky Sall ngeen ci yaakaar wala gouvernement bi pour mu doxal ko. Ndax fer keroog rek gàmmu gi passé, Moustapha Sy mi ngi wax naan gouvernement bi ñaari nag la fi indi, ñaari nag lu mu mën. Temps yee passé itam ñeseen itam noonu la woon, ñu ngi doon ñaxtu ne gouvernement bi def fa dara. Keroog dañ ngeen dégg Ahmed Khalifa Niass di wax naan tëli bu jëm xawma fan ak fan jëm fee, gouvernement bi defu ko nangam nangam yu demee noonu. Moo leen woon ne yéen caaxaan rek ngeen fi nekkee, caaxaan rek. Seen salaatu fatiha boobu bidaa la, mënul dara, mënul lor kenn. Waaw, mënoon na jëriñ kenn. Ahmed Tidiane du nekk ci biir bàmmeel, seen sëriñ si yëpp ñu ngi ci biir bàmmeel.